Ayca, baax na. Ayca Boucher, nuyu nañu. Ba léegi mbokk yi, gis ngeen ko, ñu ngi kër Balla Gaye di leen ko toppal, ndax Balla Gaye, le vainqueur de Gris Bordeaux, moo daan Gris Bordeaux dimanche passé ak avec la manière. Gis ngeen ko, xeex na, bëri na. Combat bi nag bari woon coow lool lool lool. Mu nekkoon combat boo xam te ni combat jànq la Balla doon bëri, ndax di dayo combat bi ak fi combat bi toll. Boucher, nuyu nañ la.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi leen di fay bu baax a baax, maa ngi leen di siyaar, waaw.
Boucher, mais daa mel ni tey da ngaa kontaan de.
Man nii laa mës a mel di man, ku ma xam-xam ni damay kontaan chaque jour di bég, waaw, ku ma xam-xam loolu.
Boucher, ngeen jóge ci combat boo xam combat bu bari woon coow la ci préparation Balla Gaye, ndax Balla Gaye dafa bëree Bombardier ñàkk, ñi naan Balla Gaye jeexal na, ñi naan Balla Gaye mënatut, ñi naan Balla Gaye na bàyyi làmb, ñi naan doom yi doo naana ko jàpp ak lu ne nga dégg ko. Boucher, ngeen war ñi naan sax am na ñu doon wax naan sax Boucher daf ko yàqal.
Waaw, c'est le Sénégal qui gagne, c'est le Sénégal qui détourne comme ça. Sénégal noonu lay tourner. Tey da ngay baax, suba nga bon. Sénégal kenn musu fee baax, baax nii rek éternel. Waaw, limal ma.
Laaj naa la ko.
Benn nit musu fee baax éternel, ndax ñoom ñoo la dul baaxal éternel. Ñoom iñaane nañ loolu ci nit ku baax. Ñoom pour ñoom nit ki dafa war di bon force, baax tuuti bon lu bari, wala bon bon lu bari baax tuuti. Ñoom pour ñoom daal gëmuñu ni ñoom mën nañoo am produit boo xam ne à vie ni mel la war a mel. Loolu moo sonal sénégalais, waaw, loolu moo tax.
Ñu bari naan Balla Gaye, Boucher daf koy doon yàqal. Ñu gis Boucher taxawu ko ci biir combat, jàpp ci mystique yi, préparation mystique yi lépp, ba Yàlla may ko ndam. En tant que bi nga déggee ne Balla Gaye daan na Gris Bordeaux, nga jàkkaarloo boobu ne Balla Gaye daan na Gris Bordeaux, loo yëg?
Waaw, mais kontaan rek, ndax man xamoon naa ni Balla mënul ñàkk combat bi, ndax addunaa ko ñaanal, kilifa diine yi ñaanal ko, kilifa aada yi. Balla dafa am combat, dafa am ñaanu baatin, am ñaanu yaay. Gis nga Balla, yaayam mooy génnee léppam. Buy génn ci kër gi, yaayam mooy mujj ci moom. Buy dugg ci kër gi, yaayam mooy njëkk ci moom. Fu mu jëm, yaayam mooy def. Kon dafa am ñaanu waajur, te ñaanu waajur boo ko amee, foo dem rek dalay wallu. Xëj na tey àdduna noonu la. Ketchup bay yàqal Balla Gaye moom, ku koy wax rek am na ñoo xam ni man ñooñu blâmewu ma leen. Am na ñoo xam ni da ngay yarandoog ñoom, màggandoog ñoom, raw leen. Ñoom ñooy dem créer ay faux compte di la yow ak ñoomay dëkk chaque jour, yéenay fanaan, yéenay nekk. Ñooñu ñooy créer ay faux compte yu bon, di la wax lu bon ñoom, parce que ñoom seen xol tey mënuñu jàkkaarloog yow wax la yenn yi. Léegi dañ koy def ci ay internet, loo dugal ñu critiquer. Fekk yéen ñaare buñ critiquer ba pare, yow boo génnee sa buntu kër, seen wet ngay toog. Man noonu laa jàppee ay Noonu privé.
Noonu privé.
Mais ñun kenn mënuñoo bonal, dañoo baax ba àdduna yëpp xam ko. Nit ñu baax ñëpp bëgguñu ñun. Fu ñu dem, nit ñu baax ñi jël ñu teg ñu ci kaw. Ñun ay nit ñu baax la ñuy waxal, waaye duñu waxal nit ñu bon. Ñun ku ñu bañ rek da nga ñoo iñaane ni ñu mel ak ni ñu fi ñu nit ñi def. Waaye ñun defuñu dara lu ñaaw ci dëkk bi, waxuñu fi dara lu ñaaw, dugguñu ci lenn lu bon, waxuñu lenn lu bon, indiwuñ fi benn problème. Chaque jour ci lu baax la ñuy dox. Ketchup war nga koo gis di ko bañ pour lan? Foo ko teg? Fenn fu dul iñaan ak soxor kese ni ko Yàlla def. Te loolu nag, bu la Yàlla defee nen ni doo tontu ñenn ñi, da ngay bàyyi ñenn ñuy wax, yow nga toog nekk ci li nga war a nekk. Waaye Balla Gaye 2 moom, incha Allahu rabbi, bu neexee Yàlla ak yonent bi, li mu leen wax noonu, jàpp leen ko. Góor dootu ko yeb ci géew.
Ah, muy bëri nag.